Kon waxu dof lay wax.
Wax def nga ko jàpp.
Ah, du ma amoon këyit dof. Wala du kii?
Waaw, mais doful.
Yéenay wax doful.
Doful de. Dañoo ko kii da ko kii rek, waaye doful.
def leen Kii moo amoon këyitu dof. Aji, bu ma ñëwee présenté la ay këyitu dof, doo ma ne dof la.
Waaw.
Wax ju ma fi wax, waxu dof nga koy jàppee.
D'accord, waaw.
Ay këyitu dof la am, donc ay waxam waxi dof la. Gis nga Pastef, li dal Pastef nii, moo daloon APR. Ba mu am, mos naa fi expliquer l'ascension de Ousmane Sonko. Adama Diakhaté, maa ngi lay nuyu de passage, face aux activistes, nee na macha Allah, sa liggéey am na solo. Nu mu tuddati, dafa amoon benn rupture de communication bu amoon ci gouvernement Macky Sall ak la jeunesse bi nga xamante ni moo ko porté woon au pouvoir. Et rupture de communication su amee, rupture de confiance dafay am, aji. Un parti bu nekk à l'opposition, ñi nekk ci biir parti bi sont accessibles.
Tout à fait.
Mais bu ñu demee ba au pouvoir, yore ay responsabilités, ils ne sont plus accessibles. Du ku nekk moom moo war a mën a jot Fadilou Keita. Du ku nekk moom moo war a mën a jot Waly Diouf Bodiang, suma xarit. Du ku nekk moom moo war a mën a jot Bassirou Diomaye Faye. Mais Diomaye, avant muy nekk président, aji, soo ko woowaan téléphone, yow daf lay décrocher.
Bien sûr.
Man, combien de fois laa.